Dafay mel ni day fawxa.
Ba paase.
Ba paase, waaw. Arona, defe naa premier point bi ñuy bëgg a dugg, dañuy koy ubbee li xew au sommet de l'État. Fi mu ne nii, lii alimenté débat yi, grand place yi, boo duggee ci tata yi, boo duggee ci taxi yi, boo duggee ci mboole moyen de transport yi, foo dem rek askan wi ngi waxtaanee li xew. Ñenn ñi am ci mbetteel, ñenn ñi bettu leen, ñenn ñi mu doon ci ñoom mbégte, parce que xam nga, en politique, quand ton ennemi bu sa wujju waa amee jafe-jafe, yow sa mbégte lay doon. Waaye lu mën a xew, am na yaakaar goo xam ne juddoon na ci duo bi.
Wallaay, dëgg la.
Xanaa nag ñoom du ñu jox raison ñi toog ca banc de touche ba di xaar dualité.
Wallaay, dëgg la.
Alors ñu ngi ñuy xamal ne am na mag wala kilifa yi dox ci suuf ngir jàmm ji ak déggoo bi ak réconciliation bi ne fi. Waaye am na yeneen révélation yi ciy am. Arona, ngir ubbeeku waxtaan wi tey, li ñu tuddee crise wala li ñu tuddee ñaari camp tey, parce que coalition bi fi mu ne ni séparé wu na. Bii Aïda Mbodj ñu maintenir ko mu jiite ko, mooy d'origine bi. Bii soxna Aminata Touré Mimi jiital ko, mooy bi nga xamante ni mooy bu yees bi nga xamante ni njiitum réew mi jiital na ko ci. Finalement, fan lañ jëm? Ku nekk yaa ngi ciy demee sa njàngat ak sa gis-gis. Mais yow Arona, on n'avait pas eu l'occasion pour def ci benn décryptage de fond. Alors, qu'est-ce qui s'est réellement passé, Arona? Où en sommes-nous ci waxtu wii par rapport ak diggante ñaari jëmm yooyu nga xamante ni daal li gën mooy nu ànd bañ a tàggale ko ngir li ñu diggee woon ak askan wi, yaakaar bañ a tas?
Yaakaar bañ a tas, soo ma ko mayee ma tàmbalee ci Senghor.
Allez-y.
Wàcc ci Diomaye.
Bismillah.
Expliquer ana lan moo tax tey ñu war a mën a yegg si fii ak li nit ñi jàpp. Man jàpp ma loolu. Waaw, li nit ñi jàpp, man jàpp ma loolu. Dinañ ci yegg si te xam naa ni di nga ci dem ak man.
Ay ci, ay ci.
Ndax yaay borom question yi.
Ay ci, ay ci.
Ñu bari dañ naan Senghor, bëgguma sax utiliser terme bi ndax rus naa yëkkati kàddu googu di ko teg ci deram. Que ni ñu bari dañ naan moo yàq Sénégal. Senghor musul yàq Sénégal. Sénégal musul am président bu bon. Sénégal musul am président bu bon. Président bu tolloog jamono ak na nit ña mel ak na jamono jooju mel lanu amoon, waaye amuñu woon président bu nu warta woon am. Senghor lan waroon am, waruñu woon am Mamadou Dia. Nii Jomaay lan waroon am, waruñu woon am Jomaay, waruñu woon am Sonko. Lu tax ma ni Senghor lan waroon am? Olof danaan ku jox liir sa liir, sa doom bébé, liir bu tooy, ku ko jox xooñ, su deewee yaa ko rey. Pourtant xooñ dañ koy lekk te dafa neex, waaye du pour liir. Sénégal boobu, président ba mu soxla woon, ku ko waroon a teete la, ku waroon def nànk ak ñi mu tàqalikool muy le colonialiste, ku waroon jaayante la ak ñi mu fi fekk, ku waroon négocier la ba teg lu Afrique réussirul, Sénégal la ko réussir. Senghor moo teg état nation, Senghor moo teg état et république. Seul le Sénégal ngay dégg chef d'état ak chef du gouvernement, chef d'état et président de la république. Yeneen dëkk Afrique yëpp yu Sénégal maasandool, doo dégg mukk ñu ni la chef d'état et président de la république. Moo tax xeexum république ak état, république bi day perte, état mooy gagné. Ci Jomaay laa jëm, moo tax ma démarré ca Senghor. Mamadou Dia ak yéeneem bu rëy ak xalaatam bu rafet ak bëggum Sénégal, waaye du woon mooba, du woon boobu. Mamadou Dia léegi lañ ko, léegi la woon, dafa rawoon Sénégal jamono jooju ci xalaat ak ci bëgg-bëgg. Senghor dox ak jamono, teg li tax tey ba léegi mënunoo reyante, mënunoo xeex suñu biir. Bari na cousinage à plaisanterie, kal Jóob ak Njaay, Tukulëër ak Séeréer, Séeréer ak Joola. Nga jël Joola yóbbu ko Ziguinchor, jël yóbbu ko Saint-Louis, jël fonctionnaire Saint-Louisien yóbbu ko Casamance, jël ku nekk Casamance indi ko Dakar. Kooku liggéeyi Senghor la, gàcce ngaalaama. Moom moo créé tey lu tax ñun, man ak yow ak Diomaye ak Sonko, hérité une nation, un état, une république correcte muy dund ba tey. Yeneen dëkk yëpp basculé nañ, ñun demandool ñoom Abdou. Te nit ku ne na nga faloo noonu ngay wàccee.
Njiit bu ne ni nga faloo noonu ngay wàcce. Donc Senghor a été le meilleur président du Sénégal de l'époque. Du woon workat, du woon jàmm, c'était le meilleur de l'époque. Il faut que aussi nit ñi ñu leen di fàttali yenn ñi. Senghor ni mu faloo noonu la wàcce. Nit ni nga faloo noonu ngay wàcce. Ci Sonko ak Diomaye laa jëm. Senghor ci waxtaan la faloo, ci waxtaan la wàcce ba juboo. Abdou Diouf ci waxtaan la faloo, ci waxtaan la wàcce. Ba ñoom Ousmane Tanor Dieng, ñeneen ak ñeneen bëggoon def nii, Abdou daa jël téléphone am woo Abdoulaye ne ko: "Gañe nga, kaay ñu waxtaan, ma jox la mbiri, damay dem." Muy président sénégalais bi gënoon sonn ci président yépp, parce que moo tombek ay sécheresse ñaari yoon, ay PAS, plan d'ajustement structurel, dévaluation franc CFA, crise économique. Moom moo fekkee yooyu yépp, te pourtant sénégalais yaa ngi doon fayeeku. Donc c'était le meilleur de sa génération. Ba tey bonul, yéesul. Ñoo am Abdoulaye Wade, mu indi la révolution mentale, intellectuelle, morale, financière ak économique. Il a bâti le pays, samp, daaj, teg, tabax, yaatal, ubbi, ubbi en même temps xel yi, yokk nit ñi sañ-sañ ak gëm-gëm, def ci ñoom confiance en soi. Moom catam mooy dafa baaxoon ba ëpp, da doon maye di pasar pasari comme pas possible, dafa yoroon ci koy maam. Moom it, il était le meilleur de sa génération. Ñu am président Macky Sall, opposé naa ko 10 ans, musuma ko saaga, musuma yëkkati kàddu gu ñaaw ci kawam, malgré que am naa ñu ma jege ñu nga xamante ni ci nguuram lan deewee, comme nguuru Senghor nu mu amee ñu dee, nguuru Abdou Diouf nu mu amee ñu dee, nguuru Abdoulaye Wade aussi ñu mu amee ñu dee, ñoom Malick Ba, ñoom Mamadou Diop ak ainsi de suite. Donc moom it ak ay nitam ak ay ñoñam ak ñi ko fal, mu bëggoon leen rendre compte, muy la France-Afrique, pour bañ réew mi pëccëxoo, mu delloo bumb ca France bi nga xamante ne dinañu permettre ñu lekk naan waaye du ñu dee. Sonko ni ko nag buumbu jàmm bi jot na pour mu dagg, système bii dañ ko fiy teggi, ñu dem ci xeex. Moom Macky Sall, il reste patriote parce que il est dans l'Alliance patriotique mondiale. Wax naa ko fii, dinaa ko répété waat. Moo taxoon ma ni mi ngi déggante ak Jomaay, te moom moo fal Jomaay. Dina wax jo nag dina metti lool, dina méttee dégg su ma nee moo fal Jomaay. Mooy Jomaay nekkuloon premier choix, nekkuloon deuxième choix.
Dogguma la, waaye damaa gis extrait vidéo parti boobu mu tas ci réseau bi, ñu ne mais Arona mii daal ku dëgër fit la, lii mu wax ni fu mu ko teg. Am ku wax ni non, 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 Arona, ñun li ñu gëstu wala li ñu am comme factuel mooy diaspora bi ñoom ñoo mottalil Jomaay. ba mu Jàll.
Mooy li siiw.
Ah, mooy li siiw.
Mooy li siiw.
Kon am na li ci suuf.
Mooy lu siiw.
Kon ba tey da ngay maintenir sa position.
Damay maintenir.
Macky moo fal Jomaay.
Mooy damay maintenir que moom la. Su ma nee la moom la. Plusieurs raisons. Ca signature ba, ki nekk kaso mu signé candidature am, kan moo ko ubbil buntu yi ak vannes yi ba këyit yi yegg ci moom ba mu signé? Moo tax sénégalais yi ba leen ñuy wax, ñun chaque mardi ñu dagg ci li ñuy wax, bàyyi leen ñu wax semaine semaine ba ci topp ñu daggaat, ñu topp ci di wax.
Kon Arona maintien.
Maintien.
Macky moo fal Jomaay.
Ci barkeem. Moom ak ci pexeem. Ginnaaw ba parrainage diaspora bi mottalee la des. Su ko neexoon du jàll. Pour plusieurs raisons, télé la nekk.
Waaw, loolu de moom.
Moo tax ma ni Faruma ci kenn, waaye far naa fenn.
lu neex a dégg la.
Te Sénégal a ma ñor. Moo ñu ñor ñun ñi ñëpp. Te dañ ciy dee. Ndax ñi fi nekk ñëpp dañuy dem bàyyi noog réew mi. Ñooñu mag ñun am nan avenir bu yaatu. Ku xool sa costume cravate bi xam ne jekk nga ci président de la République wala ministre wala ministre. Te dina doon parce que ñaanu Yàlla toog fi. Mais nag danañ fexe ba wax liy jariñ, wax lu nga xamante ni ëllëg yaa Moussa man ak yow duñ dox ci mbedd bi ñu ñuy saaga wala duñ ciy xeeb. Chroniqueur ñu bari ñi ngi féetewoo ci benn balance pour seen poche ak seen njariñ ak lu neex nit. Man xooluma lu neex nit, lu neex Yàlla laay xool. Man sax dama dul chroniqueur, man ab professeur laa. Samay temps libre laay ñëw ñu jàkkaarloog yow, dimbali Sénégalais yi ci lin am. Donc waxeewu ma xol, waxeewu ma far. Ku ma ci bëggul wala kuy saaga, saagaal ba suba. Waaye 2020 ba tey maa ngi wax, kenn mësuma vaar, kenn mësuma vaar. Sama wax dana metti lool nag, waaye du ngeen vaar de. Donc ñu ñëw indi Jomaay ak Sonko. Maintenant problème bi yegg si, mu nekk problème mu système, problème mu analyse, mooy problème mu interprétation aussi. Jomaay ak Sonko, c'est la République et l'État. Sonko est la République, Diomaye est l'État.
Sonko, maa lay wax dëgg tey, Sénégalais yi bari jàppale wuñ la, bëgguñu la. Képp ku ni la génnal, demal, jëlal sa yoon, séparal ak Diomaye, nax na la, bëggu la.
Déet, nga ne Sonko yaa koy wax dëgg.
Man maa koy wax dëgg tey.
Donc tey da ngay adresser un message à l'endroit
du premier ministre sénégalais Ousmane Sonko.
Ah bon?
Ni ko képp ku la wax ne yaa yor la rue, yaa yor le pouvoir, yaa yor doole, séparé wul ak Diomaye, demal braquel ba ñenn ci député yeeg yenn ci ministres yeeg ku nekk jug di wax lu ko neex, may xale yi fit ñuy saaga la République, l'État, l'institution, le premier magistrat du pays, le premier soldat aussi du pays, dañ lay nax.
Waaw. Foofu def ci taxaw seetlu.
Sonko yi Diomaye.
Non, c'est choquant.
Way.